Jëlee nañ ci buuru jullit ñi, baayu Xafs di Omar ibnul Xataab, yàlla na ko Yàlla gërëm, nee na: Dégg naa yonentab Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallama muy wax naan: Mboolem jëf yi yépp mi ngi aju ci yéene, te kenn ku ci nekk la mu yéene rekk lay am. Képp koo xam ne yaa ngay gàddaay ngir wuti Yàlla ak yonentam, sa gàddaay googa danga ca am Yàlla ak yonentam. Waaye képp kuy gàddaay ngir di wuti alali àdduna jooy am mbaa jigéen jooy am ngir takk ko, sa gàddaay googa la nga ca bëgg dong nga cay am. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko solo. Maanaam ci leeral, képp koo xam ni yaa ngi waxal Yàlla ak yonentam, di ko jaar ci internet bi mbaa foo ko mën a jaar ci jaaruwaay yi am ci àdduna, sa kàddu yooya ak lu mu metti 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 danga ca am Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Waaye képp kuy wax di jaar ci internet mbaa foo ko mën a jaar ci jaaruwaay yi am ci àdduna ngir bëgg ca alali àdduna joo mën a am mbaa aw tur wuñ la mën a woowee fii ci àdduna, sa kàddu yooya ak lu mu rëy rëy rëy, loola nga ca bëgg dong nga cay am. Lu mu neex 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 ak lu mu bari bari bari, bis boo faatoo ñàkk nga ko.